Internet ak Mamadou Ndiaye, dañu koy njëkkee ak rentrée des classes.
Tey ci suba ba léegi, statut boo dugg, rentrée des classes la ci réseaux sociaux yi, Facebook, Twitter wala Instagram, comme ni ngeen koy gisee ci image yi. D'ailleurs am na benn vidéo boo xamante ni wax nañ ko, def na buzz partout dans le monde, plus de 3 millions de vues ci rentrée bi. Beneen dëkk la, Turquie la. Ñu dégtal leen ko, daal di ñëw tàmbali.
Bye bye. يلا مع السلامة. يا بنت قدام المدرسة المديرة هتطردك خصم، مو وقته دحين. يلا يا بابا الناس يلا مع السلامة. مو وقته دحين قدام المدرسة، امشي يا شيخة. يلا مع يا شيخ.
Mi ngi noonu, c'est une façon de vous souhaiter une bonne rentrée des classes. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Heure bu baax bi, saa yoo leen message dañ koy gis en temps réel. Wax nañ ko, émission bi c'est interactive. Message yëpp gis nañ ko déjà, ñu ngi commencé partager affaire yi. Ñu daami tàmbali ak mbirum fake news. Soxal na journalistes yi, soxal na ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi ci réseaux sociaux yi ak internet bi. Démb lañ ko waroon def, waaye surtout tey jii ñu waxtaan ak ceeg borom xam-xam ci octobre bi nga xamante ni mois d'octobre bi nga xam dañ ko jagleel cybersécurité. Donc ñuy gën di moytu, alerte rek, informer, sensibiliser leen. Ñu dégtal leen kii di Daouda Diagne ak ki nga xamante ni journaliste la di Samba Diamanka, moom mi nga xamante ñuy wax ci mbirum fake news yi, surtout avènement des réseaux sociaux yi nga xamante ni fi mu ne nii moo yëngal jamono.
Fake news yooyu nag di xibaar yu wérut yooyu dafa xew ci jamono, surtout que nag rawatina ñu ngi jëm ci ay élection nga xam ne ku nekk rek ci candidat mën na wala ci ñi may àndal mën na jël ay xibaar yoo xam ne wérul di ko teg ca kaw moroomu candidat am ngir rek mën a xam, mën a am ndam ci moom daal ci gàttal. Kon ma naan askan wi ñu def ndànk ci xibaar yooyu. Xibaar yooyu nga xam ne wérul te mën a indi jiixi jaaxa ci xelu nit ki, liñ ciy jublu rek lu ci ëpp mooy yee fitna wala indi musiba. Su ma joxee benn misaal, boo jëlee ci mbas mi, li fi jaar ci ay xibaar yi mel noonu bari na. Maanaam am na ñu doon wax naan boo jëlee, boo tuxee yàmba doo mbas mi du la laal. Xam nga ne xibaar boobu yenn wut maanaa. Te xibaar yooyu bu amee, boo buggee saytu ndax wér na wala wérul, da ngay dem ca fañ koy saytoo ngay saytu ko.
Pour un journaliste qui doit toujours informer juste et vrai, quand on définit le métier, c'est ainsi, on dit le métier du journalisme, c'est informer juste et vrai. Informer juste et vrai, ça veut dire quoi? Ça veut dire d'abord vérifier une information, la donner aux lecteurs, aux téléspectateurs ou bien aux internautes qui vous suivent. Et cela demande beaucoup de professionnalisme, de rigueur à tout ce que l'on fait. Parce qu'aujourd'hui, il faut aussi également le rappeler et le dire que les fake news peuvent aussi saper la cohésion sociale d'un pays ou même créer des divisions énormes dans le monde. Et c'est ce qui serait dommage. Aujourd'hui, nous avons vu que les fake news aujourd'hui inondent complètement les réseaux.
Mi ngi noonu tey mbirum fake news yi nga xamante ne du ñu jóg ci di leen alerter, sensibiliser leen, ndax réseaux sociaux yi dafa doy waar. Benn vidéo mën na tukkal àddina, benn photo tamit pareil. Donc toujours mën nañ changer contexte yi. Ñun ñi ngi fi ngir gën leen a expliquer naka la ñuy def bay vérifier yenn information yi. Dinañ ci ñëwaat. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo doon intervenir noonu ak seen smartphone. Fi jamono toll la, moo tax lii nga xamante ne dañ leen soxal ak émission bi dañ ciy ànd saa su ne. Leneen li mooy, toujours parlant de fake news, noo mën a amee information yu wér te wóor. Am na benn bibliothèque boo xam ne c'est une occasion ñu présenter leen ko, mooy archive.org. Toutes les informations bi nga xam da nga ko soxla, mën nga ko amee ci archive.org. Lépp loo xamante ni xibaar la yu ñu sourcé en plus, muy ay livre, ngay journaliste, ngay écrivain, ngay def beneen métier boo xamante ni information la, archive.org da leen di soxal. Je pense mën nañu leen dégtal tuto bu simple, ngeen explique, ngeen comprendre ko pour seen ay recherche.
Donc boo demee Google nga tapé archive.org, donc bii njëkk génn ci kaw moom ngay cliquer. Alors on clique pour aller voir ce qu'il y a là-bas. Donc boo cliquer, lii la lay indil: Internet Archive is not a profit library of millions of people. Donc là, su fekkee sa ordinateur anglais la, il suffit juste nga ñëw traduire ko fii en français ak li nga xamante ni moom mooy sa navigateur. Alors là, Internet Archive est une bibliothèque à but non lucratif, et cetera, contenant des millions de livres, films, logiciels, musique, sites, et cetera. Donc mooy li nga xamante ni soo défilé ci suuf di nga gis li fi nekk yëpp. Donc là, tu vois, archive de couverture, livre, collection, art, musique, film, même ay APK, c'est-à-dire ñi nga xamante ni dañuy utiliser application, mouton électrique, tout ça, université. Donc boo bëggee lu gaaw, da ngay ñëw fii nii nga tàppe li nga xamante ni moom nga bëgg a recherche. Donc boo defee recherche, affaire bi dina demal boppam. Tu as la possibilité de faire recherche avancée, et cetera. Donc alors ba ñu cliquer 11 septembre, là vous voyez, il y a des milliers de livres qui sortent, des milliers d'articles. Tout ça, ça a relation ak li nga xamante ni moom mooy 11 septembre. Alors guys, je vous laisse profiter au maximum et partager.
Berger High Tech di la nuyu bu baax, di la jaajëfal ci archive.org bi. Tax na gars yi gën ko mën a miin, surtout def ay recherche. Ñun nii la ci émission bi, dañ leen wax ay astuces yu simple yoo xamante ne leen di soxal, may tamit may ay cadeau, joxe ay lot ci émission bi la bokk ak suñu sponsor officiel Jili CSB, nekk rond point cité Kër Góor gi. Comme ni ngeen koy gisee noonu, adresse am a ngi noonu, numéro téléphone am. Di ko jaajëfal ci kóolute gi, ndax ci la ñuy profité di ci may ay cadeau. D'ailleurs démb am na benn mademoiselle Seck bu fi ñëwoon jël si cadeau am ci bonne réponse bi mu joxe woon ci suñu précédente émission yi nga xam ni jaar na fi. Leneen li mooy image cachée bu démb bi, réponse bi effectivement Famara Diédhiou la. Ñi ko trouvé bari nañu, gis nañ réaction yëpp Facebook live, YouTube live, Instagram live. Même émission bi bu jeexee, am ngeen possibilité continuer di commentaire ci question yi nga xam da leen di soxal, muy image cachée yi. Lu ko waral, Famara Diédhiou moo defoon triplé bi, mais surtout bokk ci cercle restreint bi nga xam ni ci histoire équipe nationale bu Sénégal, ay joueurs yi yem rek ñoo xam matuñu sax 10 wala 5 joueurs ñoo def triplé ci benn match, bu ci jaaree Jules François Bocandé, El Hadj Diouf ak kii di ki nga xamante ni aussi mooy yeneen joueurs yi, Papiss Demba Cissé, ñoo xamante ni def nañu ay triplé. Moom kii di Famara Diédhiou ñëw rejoindre cercle bu restreint boobu, di jaajëfal internet. D'ailleurs choisir nañu Marème Rasoul, mu dem fële ca Jili CSB. Bu demee jëli téléphone portable am, dañ koy maye ci émission bi photo wu partagé. Ñu nit incha Allah lundi ñu ñëw daal di koy partagé. Leneen li mooy image cachée bi ñu fiy bàyyi tey le jeudi, vendredi du ñëw, samedi, dimanche ba lundi. Ngeen continuer commentaire ci suñu plateforme yëpp: Facebook live, YouTube live, Instagram live. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi ngeen di gis? Am ngeen possibilité di commentaire, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Bu leen neexee ngeen boole ci Midi Plus, dinañ gis message yëpp via les réseaux sociaux. Muy image cachée bi ngeen di gis, kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Xool leen bu baax, ngeen continuer commentaire. Ñu jeexalee ak astuce bi nga xamante ne ñun baaxoo nañu chaque jour balaa lenn ñu koy lancé, ñu teel leen jëlil information bi, indil leen ko, mooy mbiru WhatsApp. Xam nga temps yi bi WhatsApp di annoncé WhatsApp éphémère, mooy envoyé photo bi nga xam ne nit ki da koy gis benn yoon rek mu effacé wu. Annoncé woon nañ ko fi bien avant. Tey nag am na leneen lu yees lu WhatsApp di waajal, muy mbirum audio yi. WhatsApp dafa fas yéene def pause ci mbirum audio yi, mi ngi koy waajal. Donc booy audio, bu la neexee nga def pause, noppalu, récupérer wala réfléchir ba pare doog a envoyé message bi. Am possibilité envoyé message bi te du am coupure. Loolu nag lu doy waar la ci plateforme boobu nga xamante ni chaque jour mi ngi ñuy surprendre di créer leneen loo xam ah dinañ am soxla de.
Paa yeeg mère yi, ñoom mère ki ne la am sama papa, sama yaay, sama papa ay vocalu 5 minutes la may yónnee.
Mais am na rapide, am na écoute rapide. Am na écoute rapide.
Mais sama papa bu la yónnee vocal, même boo ko defee écoute rapide, du tere mu nekk 10 minutes de vocal. Mais bon, Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Jaajëf El Hadj. Ci loolu sax d'ailleurs ci la ñuy jeexale ci astuce su WhatsApp boobu nga xam dina soxal internet yi ak téléspectateurs yi. Xam naa ne ñi ngi ci phase test, léegi ngeen jot ko ci seen téléphone.
Voilà, merci Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Rendez-vous ak yow lundi. Bu soobee Yàlla nga waxaat ñu li xew.